Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkam. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jottali xabaar yi. Bokk na ci lañ fas yéene faram-fàccandi. Cour suprême fi ñu toll nii bërëb attekaay bu mag la. Ñoom nag jox nañu dëgg Yewwi Askan Wi ci seen liste bi nekkoon fële ci Matam. Daanu ko faram-fàccandi léegi, fàttali ko itam mbir yi ni nga xam ne noonu la tëdde woon. Waaye nag Cour suprême boobu ba léegi itam gën a feddali ne daal Gëm Sa Bopp moom fii ci département bu Dakar moom daanaka moom dañ ko fe daal di jëlee ba tey, maanaam daal kon listam kenn nanguwu ko. Mbir yi amoon fële ca Pout Dagné, wax nañu ne soxna soosu nga xam ne dañu woon duñ ko suul ci armeel yenn yi, mujj nañ ko nag yóbbu ci dëkk bi nga xam ne fa la fekk baax ca Kisaan. Wax nañu ne foofu lañ ko mujj rob. Jàmm nag del seet na béy, ñu ngi waxtaan nag xool daal ndax loolu ñu saafara ko mu jeex tàkk foofee. Babacar Ndaw daan ci dikkal foofu la ca Pout Dagné. Mbir mi nag du wàllu diine wala bokk daal l'islam moom xamul kii juddoom nii la toll wala kii juddoom nee la toll bañ war ko mën a yóbbu ci armeel di ko bañ wala boog ñenn ñu bañ leen yóbbu ci armeel yee. Li diine yonent bi moom xamul loolu. Daan ci dikk léegi ak kii nga xam ne moom moo di ay njàngatu Ndeye Marème Ndiaye ci wàllu fànn boobule. Yi amee tamit ci école bi nga xam ne tam dafa jëm école nationale boo xam ne dafa jëm ci wàllu li ñu duppee travailleurs sociaux. Looloo tam am nañ ay jafe-jafe am tam daal ci yorin mbaag yu demee noonu. Kaddu yaar rot ci kenn ku ci nekk def indi ci sa leeral. Daan ci toftal incha Allah wàllu mbas mi ak yeneen i xabaar incha Allah.
Maodo Faye.
Yewwi Askan Wi dañ doon jàmpataat ngir daal itam seen liste bi nga xam ne itam moo nekkoon fële ca Matam tañ ne woon kat baaxul ak yu demee noonu le. Léegi nag ñoom nag gën nañ ne wax ne Yewwi Askan Wi seen liste boobu baax na fële ca Matam. Cour suprême bi dogal na loolee nga xamee ne dañ koy rek daal di fetliwaat ni nga xamee ne cour d'appel ba nekkoon ca Ndar loolu la waxoon fële. Léegi nag ñoom ban demeete itam ci wàllu atte ba tey itam gën nañ ko fetliwaat, kon nag loolu baax na. Cour d'appel ba nekk ca Ndar nag moom dafa indiwaatoon liste Yewwi Askan Wi ci coalition boobu nekk ci opposition bi nga xam ne itam élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal 2 fan ak 3 ci weeru janvier, loolu la wundu. Maanaam li nga xam ne tam recours bi nga xam ne defoon nañ ko tamit, loolee moom autorité administrative yi defoon ko, maanaam loolee la ñu daal di sànni fële. Ñu fàtte nag ne dossier wala boog këyit waa Yewwi Askan Wi, seen coordonnateur bi nekkoon foofu la moo jaxase woon carte gi rek, andi ci yeneen document jaxase ko ba mu lëndëm ba nga xam sax dépôt bi nekkatul woon loo xam ne lu yomb lay doon. Gannaaw gi nag itam Yewwi Askan Wi dem joytu ko, dem daal xoolaat mbir yi ba rek cour d'appel ba nekk foofee daal ne dañoo war a dellusiwaat jox ak Yewwi Askan Wi seen liste boobee ca Matam. Cour suprême bi tam boobu ñëwee loolu la defaat. Kon nag Yewwi Askan Wi delloowaat nañ leen seen gëdd ca Matam, seen liste ba baax na foofu. Waaye nag Cour suprême moom fii itam dafa confirmer, dafa dëggalaat ne sànni gi ñu sànni ak préfet bu Dakar fi mu toll nii liste bi nga xam ne moo di Gëm Sa Bopp moom boobu moom waa liste Gëm Sa Bopp moom fii moom ba léegi du jàllul ci Dakar. Ñoom nag jooytuwaatoon nañ ko, waaye daal xool nañ ko xool, waaye la préfet boo waxoon rek. Kon nag liste boobu le baaxul bu ñoom Bougane Gueye Dany boobu fii ci biir Ndakaaru, maanaam li tubaab bi naan dañ ko rejeté. Li benn waxtu dem ba fee googu li tolloog 6 minute. Mbir yi xewoon fële ca Pout Dagné, wax nañu ne soxna soos fa faatu woon day mujj nañ ko denc ca dëkk ba mu fekk baax ca Kisaan. Jàmm nag del seet na bay am na nag ñu sol seen dàll daal kilifa yi ñi nekk foofee ngir daal yii moom bañ fa amati. Babacar Ndaw.
Aj Maodo, ni nga ko waxee noonu la, soxna Khady Faye lañ ko gënoon miin, waaye yaa raxmu Khady John la tuddoon, fekk baax si Kisaan nag, yàgg lool ci dëkk boobu di Pout Dagné, muy benn dëkk boo xam ne rek daanaka ab dëkkaan la bu fere ci dëkk bi di Pout Diack, mooy dëkk bi mag bi bokk si Notto Diobass, si 62 dëkk yooyu. Naam, su ki nga xam ne moom mooy soxna ci jëbal nañ ko borom dimanche bi ñu génn, ginnaaw bi mu génne àdduna samedi, ñu war a bëggoon ko rob nag samedi si ngoon, askan ba lenn bañ ginnaaw seen aada ak cosaan yooyu ñu wax ne dëkk ba noonu la mës a tëddee. Mbir ma nag indi coow yoon sax dugg leen mu fay am, waaye dayo bi mu am nag, ampleur bi moo jaaxal askan wi. Ñu bare nag joxan ci sax ñi nga xam ne mooy kilifa yi, parce que nee nañu waroon nañu mën a jël seen ay matuwaay ba ci biir dëkk bi ay bord de contact yooyu mën fi bañ a am. Leneen li nga xamante ni wax nañ ko keroog ginnaaw sous préfet ak ñi nga xam ne ñooy way takk der yi, waa gendarmerie ak lenn ci kilifa yi, rawatina ki fi toogal Serigne Touba, taawam moom sëñ Saliou Touré, ñoom ñoo dem waxtaan ak askan wi ba ñu mujj daal ngir wut jàmm, yóbbu jébbal ki nga xam ne mooy soxna si génn àdduna dëkk bi mu fekk baax di Kisaan. Coow li nag ba léegi mi ngi wéy, waaye jàmm moom dellu si na si dëkk ba. Si sax waa dëkk ba ñu si bare ñoom defuñu ko muy problème, parce que jàpp nañ ne loolu moom moo ci tund Jobaas yàgg na fi. Am na dëkk yoo bare yoo nga xam ne loolu ab gëm-gëm la fa. Ñenn ñi ak jàpp ne jamono mi ngi dox, surtout si wàllu diine, tey yenn yi waruñu ko mën a gis. Bu ñu nemee ko ne sax gis nañu.
Ay armel yoo xam ne mix lañ ci tuddee, ñu bokkul diine sax di bokk armel. War nañ mën a xool ba jàmm wi ak dundinu askan wi ñu mën ko ñoŋal ba nga xamante ne yenn problème yi daal war nañ ko mën a yeesu. Ñeneen ñi ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne mooy taxawaayu sous préfet bu Noto. Ñeneen ñi ne naam bees la fi, waaye administration continuité la, surtout kàddu yi muy wax ne day xaar ba élection yi passé pour ñu jëm a xool ni ñuy defee délibération ngir taxawal cimetière bu bees. Beneen bi aussi, jàpp nañ ki fi nekk maire ab ministre de la République depuis 2009, mooy maire u dëkk ba, xam na situation tund Diobass ak réalité yi. Donc jàpp naa ne war nañ ci mën ay saafara nu mu gën a gaawee, surtout que ampleur bi nga xam ne problème bi amoon na ne ko fii diggante samedi ak tey jii nga xamante ne moom mooy ba suuf àllarba. Babacar Ndaw, Thiès pour Sud FM.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nitu diine yi nag ñoom ñu ngi naqarlu loolu nga xam ne moo am wala boog moo xew fële ca Pout Dagné, gannaaw ba nga xamee ne dañoo lankoon ne kenn du denc ca armeel yenn ya soxna si nga xamee ne wax nañu ne dafa bokk ci xeetu géwël. Ñoom noonu lañ ko bindee, griot loolu la ñu wax. Te loolu nag diine lislaam moom xamu ko tey, xamu ko ëllëg. Maanaam askan ak xeet nag, kii nii la mel ak fee la juddoog fii la bokk, moom dañu wax ne ñëpp daal ñoo yem ca kanamu Yàlla. Yàlla moom ku yegg ca kanamam moom la nga tal leneen lu xam ne lii dëpp wut ak nii laa bokkoon. Léegi état bi nag moom fi mu toll nii moo ci war a yore nag, moo ci yore cëggal guyam nag, war cee taxaw itam. Jàngatu Ndeye Marème Ndiaye.
La xew ca Pout Dagné, ñu bëri ñu ngi koy naqarlu ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ak yelleefu doomu aadama yi, kilifa diine yi, ñoom ñoo daal di fësal seen kàddu di ko ñaawlu. Ndaxte bu ñu sukkandikoo ci kii di imam Mokhtar Ndiaye, la xew foofu ca Pout Dagné, maanaam bañ ñu daal di fay denc ab soxna suñuy wax ne géwél la, loolu moom du dëgg, du yoon te dëppoowul ak diine l'islam.
Gis nga, sharia daf nu wax ni bépp doomu aadama bu génn àdduna, ak nu jikkoom mën a mel, quelle qu'en soit sa moralité, ak fu mu mën a bokk ci wàllu xeet, wàllu askan, wàllu diine, wàllu race, kooku nan ko suturaal, jenc ko, rob ko ci condition yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam jàngale. Pour lan? Pour mën a respecter li nga xam ne mooy dignité humaine am, ndax doomu aadama dañ ko, Yàlla moo ko ormal. Kon nag bu génnee àdduna dañ ko war ormal. Loolu fardu kifaaya la, ba bu ko ñenn taxawee day wàcc ña ca des, waaye bu ñëpp lànkee nu duñ ko def tamit, loolu nekk bakkaar ci kaw ñëpp.
Imam bu grande mosquée bu Liberté 6 di ci yokk di xamle ne li nga xam ne sax moom moo xew foofu nga xam ne moom mooy ca Pout Dagné, su fekkente ne nag bàyyi nañu ko mu wëy, mun naa indi xaajaloo ca askan ba fay yeewoo. Rax ci dolli, ñun ñëpp ci kanamu Yàlla ñoo yem.
Buñ doon natt ngëneel ci diggante ñaari nit, ke ëpp ragal Yàlla kooku la ñuy jàpp ni moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nañu lii, nee na ñeent ngi nii yoo xam dafa nekk ci sama xeet te dafa bokk ci mbiru jaahiliya, muy wàllu jikko ceddo, te loolu duñ ko mos a bàyyi mukk, te bokk na ci mooy di fëgg dënn naan man maa gën askan diw, man maay doomu diw, man maay satu diw. Yooyu ay question la yoo xam ne wax dëgg Yàlla amul benn fondement ci sharia.
Loolu moom moo tax ba muy woo ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ngir ñu jël seen matuwaay ci ni mu gën a gaawee balaa jéyee di ci am.
Ñoo ko déggandoo. Jërëjëf Ndeye Marème Ndiaye ci njàngat moom le amoon fële ca Pout Dagné ci soxna soosu nga xamee ne mujj nañ ko denc fële ca Kisaan, ca dëkk ba nga xam ne fa la fekk baax. Ñu ngi toppandi nag mbir yooyu la benn wax dem waxtu dem ba fegoog 11 minute. Coow yi amoon ci école nationale bi nga xam ne li ñu duppee travaux sociaux fii ci biir Sénégal itam, ñi nga xam nag ñoo yore mbir yooyu itam ci ak élèves yi daal ne dañoo bëgg rek daal ñu tàmbaliwaat nag njàng mi ci njàngin woo xam ne wu mucc ayib lay doon, ba noppi itam di naqarlu rek daal gàpp yi nga xam ne ci lañ ko bëgg a door ci 20 fan ci weeru janvier. Ñu ne nag itam dañoo bëgg rek ñu xoolaat, càmbaraat bu baax sax école boobee nañ ko yore. Daa mel na foofee ñoom jàpp nañ xëy na leerul. Salif Kébé mi jiite comité boobee ci élèves yi am lu mu ci dénk Issa Niang.
Docteur Amadou Ndoye di suñu directeur, moom saa yu nekkee fii la école bi di dox. Bu fi nekkul, imagine bu demee tukki sax, document boo ko soxlaa doo ko mën a am parce que moom nekk. Bulletin mënoo ko am su fekkee moom nekk. Day tëj école saa yu ko neexee, di ko tijji saa yu ko neexee. Covid jaar na fi, am na module yu bëri yoo xam ne defuñ ko. Ren docteur Amadou Ndoye mu décidé ne dafay tëj école pour plus de 3 mois parce que dafa nekk campagne électorale. Ñu saisir ko, mu ne du ñu recevoir. Ñu saisir ministre, ministre ba tey kenn réagir par rapport à cette situation. Ñu dañuy jàpp ne boo gisee ba tey bëggul tijji école, c'est parce que dafa am benn gestion bi nga xam te ne gestion bu jaarul yoon ci kopparu école bi. Loolu lay bëgg a nëbb. Ba tey nii nii may wax ak yow ni école ibbiwul depuis novembre ba tey jii. Benn étudiant jàngul, moo xam étudiants yi soog a jàll concours bi wala étudiants yi jàlloon concours bi nekk fii, du benn étudiant boo xam ne dellusi na fii di def cours, amul. Organes yi mu war a mettre en place, nga xam ne décret de création de l'école moom moo wax ne il faut mu am le conseil de perfectionnement, il faut aussi mu am le conseil pédagogique, il faut aussi mu am le comité de gestion. Comité de gestion boobu moom mooy wax ba xam directeur dépense bii mu bëgg a def dañ ko war a valider, oui ou non. 3 mois de vacances yoo xamante ne tegu ko fenn lu dul Non, dañoo war a dem ci système LMD, alors que xam nañ le système LMD ne nécessite pas ñu tëj école. Et bu loolu jeexee, dañoo fas yéene dem saisir les corps de contrôle pour cette situation de l'école là bi nga xam ne mi ngi fi depuis des années, mu daal di jeex benn yoon. Li ñuy laaj mooy une formation, parce que dañoo jàll concours, c'est un concours auquel nous avons été admis.
Kon ñoo ko déggandoo, directeur bi jiite école boobu nag itam wax rek daal yaatal gi ak itam bëgg dem ci wàllu LMD 1. Loolu nag dafa laaj ñu jël ay matuwaay yu takku ngir loole mën a am. Wax na nag itam ne daal itam mi ngi doon indi ay leeral ci war a tam dooraat njàng mi ci mois de janvier bi nga xam ne ci la ñu nekk. Docteur Amadou Ndoye moom nag, tuuma yooyu ñu teg ne daal ay yoreen waag yooyu, moom weddi na ko. Ñu déglu ko ci téléphone Issa Niang.
École bi nag dafa war a maanaam jógee niveau bu mu nekk formation, dem nekk à un niveau LMD, maanaam licence master doctoral. Loolu dafa nekk loi, dafa nekk exigence yoo xam ne dañ ko laaj école yëpp. Yàlla jàppale nañu si nag, ñu ngi sant bu baax suñu borom ba am nañ autorisation boo xam ne maanaam agence bi nga xam ne mooy saytu loolu lépp, qualité enseignement bi fii si école yi, maanaam école yi supérieures yi, jox nañu bataaxal boo xam ne bii nee na ne École nationale des travailleurs sociaux spécialisés fi mu toll nii mën nañoo dem maanaam si niveau LMD. Waaye niveau LMD boo fay dem nag, doo parax paraxee, da ngay toog li ngay liggéey nga tekk ci anam yu leer nañ. Si wàllu njàngale bi, ni nga xool ñan ñoo am profil, maanaam boo lancé appel à candidature, ñu mën a proposer ay syllabus yu leer yoo xam ne buñ ko proposé saytu, buñ ko saytoo, ñu jël leen, parce que war nañoo jàngale te am nañ niveau. Xale yi tamit nga préparer leen, parce que beneen rythme mooy ñëwaat boo xam ne bii dafa laaj ay mesures transitoires, dafa laaj boo xam da nga koy càmbar. Bañ càmbare loolu ba pare, ñu xam ne mënuñoo teel a tijji nii. Li ñu mën a tijji rek, lii xaw a mën a nekk mooy le 20 janvier bii ñëw, incha Allah, ñu def ouverture bi, jël toutes les dispositions idoines pour permettre à ces étudiants là d'avoir une meilleure formation, nekk standard yi xam ne moo nekk sur le plan international. Bu boobaa li si am njëriñ mooy dañ xam ne étudiants yi seen diplôme bu boobaa fu ñu mën a pare dañ fay mën a jàng fu leen neex. Daanaka c'est effectivement diplôme bi fi nekkoon reconnaître nañ ko partout, mais fii reconnaissance bi day gën a tax parce que dañuy aligné wu aux standards internationaux, ce qu'on appelle le système licence master doctoral. Maintenant bu ñu wax bu si wàll beneen wàll ñu wax na mauvaise gestion bu nekk si école, man xaw ma la ñuy wax, parce que mauvaise gestion bu dëgg yàlla loolu taxu ñoo jóg. Étudiants yi ñoom ba tey jii nii seeni dossier amul dara lu si tàdd. Wax naa la dañuy def des efforts pour jox leen ay qualité de formation, andi leen ay professeurs yoo xam ne effectivement yu mucc ayib la, mën a respecter li nga xam ne mooy exigence système licence master doctorat. Seen bourse yi ba tey jii nii dara tardew ci.
Kon ñoo ko déggandoo. Ci wàllu mbas mi ci la ñu daal di tàppi luy tolloog 156 yu mu yu gàdduwaat doomu jàngoro ji. Ñi lekk ñi nekk ci loxoy waa kër docteur toll nañ ci 359. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1682 test yi ñu def, 156 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, seen lim ni la tëddee: am nañ ci ñeent cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Ñeneen ñi des toll ci 152, ñëpp ay communautaire lañu, mooy que dañoo jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Seen lim ni la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 140. Ci département, ñu ngi ci département de Dakar, ci Pikine, Kër Massar, Guédiawaye ak Rufisque. Yeneen 12 yi ñu nga ci yeneen région yi, plus précisément ci région de Thiès, Kaolack ak Ziguinchor. Ci bilan bu tey bi toujours, ñu xamal leen ne que 53 si malade yi entré woon hôpital wala ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bi si Yàlla àndee. Amul kenn ku nekk réanimation, amul tamit kenn ku génn àdduna ba su démb talaata 28 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 70,400 yu teg 672 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 70,200 yu teg 422 wér nañ si, 1890 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des ci loxo docteur yi wala malade yi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi 359. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkk ñu ngi toll ci 1,350,004 yu teg 162.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk.
Benn waxtu moo dem ba feggoog 17 minute, kon ñu dem ci wàllu tàggat yaram ak Odile Minkilaan, ñu dem.
Jërëjëf Maodo Faye, nuyu naa la, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football kan bu ñuy amal ca Cameroun. Kon ni ki weeru janvier bi ñu dëgmal jàpp février, équipe nationale u Sénégal bi nag moom jamono ji mu ngi ci waajtaay bi bu baax a baax. Tey ji sax gaynde yi ñoom daañu tàggatu foofee ca stade Lat Dior bu Thiès. Loolee bu 17h30 jotee. Nee nañu nag bile galo nag daal dinañ ko tijjil askan wi ngir ñu dem seetaani ji li nga xamante ne moom mooy séance d'entraînement boobule. Ni ki démb nag la ñu door entraînement yile. Kalidou Koulibaly moom mi nga xamante ne moom mooy capitaine équipe bi mu ngi doon dalal xelu nit ñi ci li nga xamante ne moom mooy état de santé wam. Moom Kalidou Koulibaly, déggoon ngeen ko ci suñu xabaaru nasaraan yi. Kon loolee bu midi jotee dañuy daal di wax nag ba tey ci wàllum football ak 20eelu bëccëg Première Ligue anglaise bi. Tey lañ koy wëyal 19h30. Chelsea bu Edouard Mendy moom moo fas yéene dalal Brighton. Loolee kon bu 20h15 jotee nag, Brentford moom ak Manchester City ñoom ñooy laale. Ñu wax nag bi la yoon ci wàllum bëre dóor ak affiche bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier. Loolee nag waajtaay bi ci la ñu daal di tollu. Ki nga xamante ne moom moo tëgg bile combat nga xamante ne samedi bi ñu dëgmal lañ koy daal di amal, di Gaston Mbengue, moom tey jii ci suba mu ngi doon amal ndaje ak waa CNG ngir rek lépp lu jëm ci waajtaayu bile combat, rawatina wàllum kaaraange foofee ca Arène nationale. Balla Gaye 2 ak kii di Bombardier boobule bëre nag benn fan ci weeru janvier atum 2022 ci nag la ñu koy daal di amal. Mu doon nag ab affiche boo xamante ne dafa prometteuse, affiche boo xamante ne mun nañ ci xaar lu ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi chroniqueur sportif bi di Pape Dieng. Dañ koy teewlu ci jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Diggante Bombardier ak Balla Gaye bëri bu doy waar la, bëri la boo xam ne li tax mu doy waar mooy dañu benn yoon la ñu bëri, te boobu Balla yore couronne bi, Bombardier ñëw jël ko ci moom. Ci biir bëri bi wax nañ ci lu ne, waaye ndam ndam la bu ko kenn tilimal. Biñ ci jógee tamit, xam nga Balla dafa lëlu, mu dellu see tamit gis nga li mu def, gis nga bëri bu rëy bi mu bëri ak Gris Bordeaux, gis nga tamit bëri bu rëy bi mu bëri ak Modou Lo. Ñaari bëri yooyu rek wane na ni fu mu nekkoon delluwaat na fa, dellusiwaat nag ñëw ci làmb ji, signé ñeenti combat, war a war koo bëri, te combat bu ci nekk combat la. Nga xam ne kon xam na ni fi mu toll ak li mu def ci làmb ji, loolu rek ko war. Mu bëri nag ak koo xam ni tamit li ma la wax, am na fi ay ndam, ndam yu rëy rëy rëy. Xam nga bëri bu rëy bi mu bëri ak Modou Lo, dëgg la sax am na différence de poids, malgré que Modou Lo njàmbaar la bëri, waaye gis nga keroog bëri bi ni mu ko bëree ci xel, ndax bu mu demee ba xam ne bëri bi doy na waar, ci xel la ko bëree, bëree wu koog doole. Gis nga tamit bëri ba na mu demee. Gis nga tamit combat yi nga xam ne bëri na ko, muy ay combat yoo xam ne kenn du ko fàtte. Digganteem ak Cech kenn du ko fàtte, digganteem ak Boy Kayre, bëri bu rëy ba mu bëri Boy Kayre, def naa bëri boobu moo gën a rëy ci biir bëri. Moo tax daal ma ne la ñaari xale lañu yoo xam ne ku ci nekk am na loo am, ndax tamit dëgg la Balla moo gën a nekk xale, ndax Bombardier ma gën ko 10 at. Waaye tamit Bombardier am na expérience boo xam ne puisque ku la mag ëppale sagar, mu ko ëpp expérience. Balla nag egsi na, ndax li mu def ci làmb ji ci diggante bi ak bëri yu rëy yi mu fi bëree ak ndam yu rëy yi mu fi am, doon na xale boo xam ne tamit kuy bëreeg moom xam ni mbër dëgg ngay bëree, mbër kaamil bi naan mbër kaamil mooy Balla Gaye. Donc muy bëreeg Bombardier bi nga xam ne tamit lu nekk def na ko fi, jël na ñaari yoon roi des arènes. Donc du koo xam ne tamit ñàkk na xel ba ñu mën koo dugal wala ñu mën koo nax ci loo xam ni dañ ko koy tegal. Waaye nag Balla tamit dara jomb ko, ndax xam nga gëm-gëm boo ko amee njaay lu ne mën nga ko am. Moo tax daal mën la combat bu métti la. Favori bi nag mooy Balla Gaye, maanaam moom dañ naan moo war a daan. Loolu nag ci ay wax rek la, ndax wax ak jëf du benn. Léegi nag liy tax li mu bëgg mu am ko mooy mu jaar fi nga xam ni fa la war a jaar, ndax tamit bëri dafa am yoon, bu jegee yoon wi da ngay daanu. Moo ko dal ci bëri bu njëkk ba, mais yaakaar naa ne bi yoon du ko dal. Moo tax man la daal bëri bu métti lay doon jaay.
Dina leer benn fan ci weeru janvier atum 2022, kon samedi bii ñu dëgmal la.
Jërëjëf Odile, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Li aju tamit ci bala nga ñuy teesal ren ji, maanaam jeex mi, ñu dellusiwaat ci xew-xew yi nga xam ne daal njort nañ ne bokkoon na ci gën a am kattan ci loolu. Ci la ñu dalal kii di Elimane Diouf, di secrétaire général bu CSA, nga xam ni daanaka ay syndicat autonome la yoo xam ne daal dafa jëm ci fànn yu bëree bëri, waaye nag itam ak itam rek Covid bi lim leen jot a laal ak yu demee noonu. Jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Mbokk yi, ñu ngi ak Elimane Diouf, moom moo jiite CSA, di Confédération des syndicats autonomes du Sénégal. Monsieur Diouf, ndax mën nga ñu wax atum ren jii Seen combat bi fan la gënoon fësee?
Waaw, suñu combat année bii ñu génn, liñ ci jàpp mooy effectivement ci doléance yi nga xam ne suñu confédération déposé woon na ko au niveau du gouvernement. Bokk na ci ñu fexe ba lenteur administrative yi nga xam ne syndicat jàngalekat yi, syndicat santé yi, syndicat administration yi posé nañ ko pour que ministère de la Fonction publique baral loxoom ci acte de reclassement et avancement yi. Beneen bi mooy soulevé woon nañ ko ren te toogo organisation yi ak centrale yi toogaguñ ci ak gouvernement bi, mooy révision système indemnitaire bi nga xam ne mooy coow li au niveau des fonctionnaires, pour corriger jafe-jafe yi nga xam ne traitement différencié yi am ci corps administration yi, ñu fexe ba corriger rëq-rëq yooyu. Étude bi produire nañ ko, li ñuy woote woon pour que gouvernement bi woote ay négociations pour que ñu trouver ci ay solutions. Donc nekkoon na ci point yi nga xam ne bokkoon na ci plateforme yi. Bokkoon na ci aussi le coût de la vie, bokkoon na ci aussi ci liggéey bi nan lañ def ba relancer secteur tourisme ak hôtellerie, secteur yi nga xam ne ñoo gënoon a am jafe-jafe ci maanaam mbas mi. Bokkoon na ci secteur informel aussi, parce que ñoom aussi ñu ci bëri mënatuñ woon liggéey. Bokkoon na ci revendication yi aussi la relance ci yenn entreprise yu am jafe-jafe yi, ñu ci bëri dañ tëjoon, yi ñu yi nekk ci yeneen département ministériel yi. Mais mise en œuvre bi des na parce que décret ou arrêté bi leen di permettre ñu appliquer ko, ministère de l'Agriculture ak ministère des Finances génneeguñ ko. Donc combat boobu day continuer ci année bi ñu jëm pour que ñu jëmmal accord boobu, maanaam appliquer indemnité yi nga xam ne d'accord nañ ko ak seen njaatige mooy ministère de l'Agriculture.
Justement, à part combat boobu, yan yeneen combat ngeen fas yéene amal ci atum 2022?
Voilà, bon, comme ni mu ko waxee, atum 2022 dañuy ñaan mu nekk atu wërgu yaram ba Omicron, Covid 19 jóge fi, ba ñu vraiment jublu ci liggéey bi nga xam ne mooy négociation yi ci wàllu système indemnitaire ci travailleur fonction publique yi, jublu ci xeex ak liggéeykat décisionnaires yi, maanaam contractuels yi nga xam ne duñu ay fonctionnaires nekk ci administration bi, mu am ay jàngalekat, mu am ay agent de santé, mu am ay agent ci administration bi yëpp. Ñooñu dañu am jafe-jafe déjà ci seen niñ leen di avancé loo, maanaam dañ ci gis ñoo xam ne sax mën nañ dem ba avancé seen salaire wàññeeku. Loolu ay décret la yoo xam ne dañ ko war a tëggaat. Yaakaar naa ne ñu ngi ciy liggéey pour am ci solution pour mu jóge fi. Beneen bi mooy ñooñu aussi bu ñu demee ba war à la traité te nekkuñu ay fonctionnaires, seen retraite dañu am jafe-jafe ci loolu. Et yaakaar nañ ne loolu aussi war na nekk un combat ci at yi, mois yi di ñëw, pour permettre ñu revoir nan la ñuy yokkee seen forme cotisation yi ci wàllu IPRES pour que ñu mën a yokk seen. Dina ma may sax mu waxaale ci situation jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci payu à la traité yi. Mag ñi actuellement mois bi da nga leen di gis ñuy marche mbaa ñuy sitting pour ñu fay leen seen pension de retraite. Loolu dañ koy dénoncer, di ko ñaawlu fu ñaawlu yem, parce que mag ñooñu vraiment waruñ leen mettre dans ces conditions. Jafe-jafe bu mënti am, war nañ gaaw trouver solution, même bu fekkee ne poste dafa fay, waroon nañu anticiper ba mën leen a fay à temps, et surtout période bi nga xam ne ñu ngi ci jëm ci biir fin d'année. Secteur yi nga xam ne ñooy secteur yi gën a yëkkati suñu économie mooy secteur informel. Bu prix yéegee te ñoom li ñuy liggéey doxul, du ñu am pouvoir d'achat. Donc ñu xool nan nañuy wàññee yenn taxes yi nga xam ne gouvernement bi moo koy mettre en œuvre pour que ñu mën a wàññi njëg yi. Muy wàllu luñ gis ci wàllu boulangerie fan yi, ñu ne prix farine bi dafa yokku. Donc nan la ñuy def ba méngale tarif yi ba population yi mën a génn ci spirale lu yokku. Loolu nekk na ay engagement en tout cas yoo xam ne ñu ngi koy def. Beneen bi may tëje rek mooy nan la ñuy jëmmale ak suñu camarades travailleurs yi nga xam ne Dañu am ay convention, te convention yooyu ba léegi application bi des na. Muy ci secteur gardiennage, am na entreprise yu bëri yu nangu appliquer, am yu appliqué wul. Nan lañ leen di accompagner ba entreprise yu conforme à la réglementation? Secteur nettoiement aussi, seen convention, nan la ñuy def ba accompagner leen pour que mise en œuvre réelle démarrer, parce que suscité woon na beaucoup d'espoir bi ñu signé convention boobu dans le secteur du nettoiement, mais application bi ñu ngi ciy waxtaan, pareegul ba léegi donc.
Incha Allah, merci beaucoup Elimane Diouf. May fàttali ne waa jiite CSA di Confédération des syndicats autonomes du Sénégal.
Maodo Faye.
Mbokk yi, kon 43 minutes wala 4 moo feggu ci benn waxtu. Assane Thioune moo nekkoon ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal.